Ni ngeen koy gis nii, wax aayu ci asu aayul wax. Bu nit ñi toogee nii mënut a wax, dafa timide.
Non, sooratul dal laa jàng ak aaya réglé.
Naka?
Fi ngay waxee rek laa lay tontoo, raffiné wu ne patt toog. Damaa raffiné wu.
Major dafa baax rek.
Eh, bu ma dugal de, bu ma yóbbu kër Fatmata Bari ca réunion Pël Fuuta ga ñu di ma dalandaa. Man bu Major baaxee gënoo ma koo xam. Sa étifor yi sori yooyu di mel ni pont Faidherbe. Major Ndiaye, dama lay laaj loo bokk ak xale bi nga yóbbu nii.
Damaa ñaawoon ay moment, mais damaa jàkkaarloo seetu ni nit du nax boppam. Nga xam ne léegi il est mignon. Léegi il est mignon du ba pare, en plus il est attirant. Samay lèvres déjà dafa commencé xonk, ma commencé xeex tuuti parce que clim bi may tëdd la, voiture clim nekk clim. Ma xam ne dama war a sant suñu borom parce que ku ñàkkoon nag moo am nag, ku ñàkkoon am na. Léegi nag maa ngi sant.
Am na woyam mu naan bur Yàlla ñu ngi lay ñaan du la nii di yow. Ma ne waa Sidi Diop, Sidi Diop woyam woowu laa Kolobaan barki bàyyi laay mu dugg oto Kolobaan ndeysaan, Kolobaan ba poste Thiaroye, fooy mënta fexe ba jeex. Ma ne waa lii ba jàmm la. Ma ne chauffeur bi yow yaay waay way yaa koy arrière wala? Mu ne ma daa kaset bi jeexagul. Ma ne ko ah lii yàgg na de. Bu Yàlla ñu ngi ñaan ñu ko ma nii di yow, bu Yàlla ñu ngi ñaan musulma ci nii di yow. Ma ne chauffeur bi baal ma, nii di yow mooy lan? Sidi Diop lu bëgg a wax? Ah ñun sonn nan. Ah way léegi kenn xamul lan la neen de. Est-ce que doo jox ventilo bi mu vocal benn yoon? Yaa ventilo bi kenn kenn rek lañ ci mën a déglu de. Ah doonoo waaye itam sa ventilo bi nga musóor ba mu mel ne ko jëmu xew. Ah ñëw naa sam néeg nga jàpp sa ventilo bi bàyyi san musóor kaa musóor ba mën a lii ndax ah kii aw xew la jëm xanaa. Nga taal ko mu naan ngañ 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 ngañ. Sa ventilo bi fay ka nga vocal ba pare. Ñun dañoo sonn waay. Ah waay yow dégguma dara ci li ngay wax ak sa ventilo bii. Neen de, neen de.
Sekk Njaay ak Atumaan Njaay, amu dema baay Njaay wooma lebu ndooy lebu Mansour Mbay lebu piir la borom fukki penc ak ñaari Mansour mu Abbas Ndooy ak Yuusu lakum camiñal mas meng Mansour Tayiru Saar ñun ñoo ngi lebu. Amu dema amu dema baay ma Njaay wooma lebu ndooy lebu Mansour Mbay lebu piir la borom fukki penc ak ñaari Mansour mu Abbas Ndooy ak Yuusu lakum camiñal mas meng Mansour Tayiru Saar ñun ñoo ngi lebu.
Waa gars yi, Adamo la, Adamo la boss des négri. Gars yi, am naa lu ma metti trop. Gars yi, président bu toll ne président Macky Sall, 116 000 abonnés Instagram la am. Xoola président yeneen dëkk yi, ay millions jëm kaw lan am. Macky Sall xanaa doo leen ma yéen ñëpp ko bañ. Lii dafa ñaaw quoi. Ak nu mu mënti mel mooy présenté Sénégal. Instagram bi, compte bi 116 000 abonnés. Xanaa moom ñi mu fal député, Youssou Ndour bu boolee famille Idrissa Seck, waa Thiès yi dajaloo, Youssou Ndour famille ak Assemblée nationale ak député yi, xanaa sax ñooñu war nañoo mat 500 000. Après 16 millions d'habitants Sénégal, 16 millions yi doog a ñëw. Mais abonné président bu toll ne Macky Sall, 116 000 abonnés Instagram dafa ñaaw. Gars yi, lii dafa ñaaw. Nañ leen abonné ci compte bi nag tamit, may ko doole tuuti. 16 millions d'habitants lan, bu leen fàtte, 16 millions d'habitants, 116 000 abonnés, lu toll ne président. Angela Merkel mi ngi ci ay millions, ah Macron mi ngi ci ay millions, ah Mattarella mi ngi ci ay millions. Waaye gars yi, lii ñaaw na. Waaye yow, lii ñaaw na wo ah. Boo xoolee ci man ni mu demee ak sama yoon ni mu bindoo, nga war a xam ne Yàllay dogal, Yàllay nangu. Lu mu metti metti teral na ma waaw, ndax cëram bi ma ko delloo jëwa.
Gi moom kan la ginaar gi kan moo ko doon togg? Barki Seydina Limaamu, ginaar gi kan moo ko togg? Ah waa baax na, jàpp ginaar tamit. Ah lii pour lan la? Mun la joxee 500, ah nga saaf ginaar bàyyi ko ci waañ, ah saaf ka ba mu mel ni lu ma xamul lii lan la. Ab dépasse amul ci réew mi. Ah waa jigéen, ah xam nga ne lii ñaaw na. Mag ñi bu ñu yeew woon gis ginaar gi dinañ am leen naqari trop. Waa daa jigéen buy togg warta génn ca waañ wa, waaye ñu jox la ak togg nga koy togg.
Waxal waay GNCNJ, happy new years, at bu bees bi. Daana yaa ngi ceen sit down ah. Waxal waay cët. Waxal waay.
Moo ma jaaxal, xës foo jaar?
Ci jaww ji.
Jaww ji kon da ngay naaw léegi.
Solo leen, baby, let's go. What's up? Xal cë. Baby, yaa ko teree neex ah. Jaay naa sumay cuus ndax yow, barki Serigne Touba.
Waaye xës jaay cuus pour la. Non, kii demul.
Ah.
Waaw, dëgg.
Yow loolu nga gis.
Waaw, loolu laa Yow, at bu bees bi di nga ci bàyyi ñam.
At bu bees bi xanaa di nga ci noppi ngir Yàlla. Let's go. What's up, baby? Wala boog.
Xës, yow kii àndut ak yow, xaw ma dangaa jaay say dàll, xaw ma yow war ngaa xalaat ni di nga ànd.
Daal mais moom fekkatu ngir Yàlla, sonal nga ma trop.
Wéqul magum fekk.
Ah, wala boog, baby, takk jóg boog.
Yow xës.
Let's go.
Yow ku la habillé?
Yàlla ji. Xal waay, benn instant.
Yow léegi dangaa augmenté rab bi nii fi mu toll nii, dangay vada daa obligé. Ah xës.
Don't touch me, baby. You speak, speak. Ow, my man, help me. What's up? Let's go, baby. Wala boog.
Ma saaga de.
Yeah.